Bul fàtte abonné ci Kassida Plus TV. Merci mes amis, abonnez-vous et partagez les vidéos.
Sëriñ Tuuba xaadalahu la Maxtaar lahu mas naa ñëw Xuru Mbàkke. Bi mu ñëwee bay dellu ne Babacar, barab baa ngoog, ana Moxtaar Njaay Saaxo? Mu ñëw ne ko maa ngi nii. Sëriñ bi ne ko ana Xabibulaahi, fuñ ko denc? Mu joxoñ ko ci penku bi. Sëriñ bi ne ko déedéet, nekkul foofu. Daldi wëlbatiku ci wet gi féeteeg Saalum, ne ko Xabibulaahi radiyallahu taala anhu ci wàll gii lañu ko denc. Su ma demee danaa fi yabal Balla Faal Xelare radiyallahu taala anhu, moo ko fi dencoon, moom dana xam fu mu nekk. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu mas naa wax sëñ Mbay Jaxate radiyallahu taala anhu, Xabibu moom yi kat mag ñi daanañu wax bu dundoon kenn duma xam. Fekk na Sëriñ Mbàkke Juuf nekk fa, mel ne ku tàggoog sagoom, ne ko mag ñi lañ daan wax amul. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaroo ne ko yow danga àndul ak sa sago. Daa di ree moom Seexul Xadiim, ne ko Xabibu moomu kat fu ma mas a nekk ci àdduna fekk na ma fa di ma laaj wéttal. Bi ma nekkee ci tukki bi sax fu ma mas a nekk fekk na ma fa di ma laaj wéttal. Loolu moo tax ma yebal la fa. Daan ne ko Xabibu moom i kat Mbàkke démb dane ma nii nga ma mujje ginnaaw bàyyi ma ma wéete nii, su ma la mujje woon ginnaaw noonu day duma la bàyyi nga wéete nii. Na nga dem, sëñ Bay Jaxate lay wax ba tey, danaa la fa fekk, na nga ma fa wutal kër. Sëñ Bay Jaxate radiyallahu taala anhu mas naa siyaar si Sëñ Tuubaa xaada la xullax maxtaroo. Mu ne ko gan gaa fa yewaloon ma nga faa? Mu ne ko waawaaw. Fekk na Cheikh Ibra Fall radiyallahu taala anhu la ci jublu. Sëriñ bi ne ko dugub jàng ma joxoon a nga faa? Mu ne ko waaw. Sëriñ bi ne ko boo demee jaayal ma ko ko. Bu mu ñëwee wax ko Cheikh Ibra, mu ne ko nu mu toll? Mu ne ko sàqum 10 la. Mu ne ko buñ ko masaana bojj nu muy toll? Mu ne ko 100 saaku. Mu ne ko 100 saaku lu muy war a jar? Mu ne ko ab 1000, muy bërigo bu nekk 10. Maam Cheikh dugg ca biir këram di génnee loolu, am ci ay waa këram ñu ne ko 500 doy na ci. Mu jox ko 500. Sëñ Mbay radiyallahu taala anhu bi mu ko andilee sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, da koo laaj nu mu toll, mu ne ko 500 la. Sëriñ bi ne Ibra Faal moo ma njëkk a joxub 1000. Bi sëñ Mbay Jaxate radiyallahu taala anhu ñëwaatee wuti maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu, mu ne ko ana sëñ Bamba? Mu ne ko ma nga fa. Mu ne ko lu mu wax? Mu ne ko nee na yaa ko njëkk a joxub 1000. Maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu duggaat ca kër ga ba mu yàgg, mu génnee jox ko ab 1000 ne ñi doon bañ may joxe ab 1000, kon ma joxe 1500. Sëñ Mbay radiyallahu taala anhu fobaat ko yut sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaarlahu. Wér na. Sëñ Mbay Jaxate radiyallahu taala anhu mas naa am taalibeem bu faatu, mu wax ko sëñ Tuubaa xaadalahu ne ko góor la woon, gërëm naa ko. Sëriñ ne ko tibbal suuf jox ma. Mu tibb suuf jox ko. Sëriñ bi di bind di ñaan di ci tafli ba mu yàgg, mu ne ko boo demee nañu ko sotti ca bàmmeel ba, tëral ko ci kaw suuf si. Daan ne ko suuf soo si koy booleeg la mu bëgg, di ko tàggaleeg la mu ragal. Mu jóg di sant. Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ne ko fu ñu koy denc? Mu ne ko Xuru Mbàkke. Sëriñ bi ne ko dellusil, sottil suuf si Xuru Mbàkke, suuf sépp texeel nañu ko, malaaka yi mbugal day xamuñu ko. Wér na. Soxna Faati Balla radiyallahu taala anha mas naa siyaar si Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ne ko Dama gént gént gu ma la bëgg a nettali. Sëriñ bi ne ko lu mu doon? Mu ne ko dama gént nga jox ma xéewal yu bari, ay gone wër ma, ma di leen séddale, ma di leen ko séddale. Sëriñ bi waxul dara. Ca ngoon ak bis boobu mu faatu moom soxna si. Sëriñ bi daa di wax ne sama gone yi ca Xuru Mbàkke la gis, nañu ko fa yóbbu. Yàlla nañu Yàlla may mujj gu rafet ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaadala ko ndax Maxtaar loo. Subhaana rabbika rabbil izzati maa yasifuuna wassalaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiina. Kon téere bi di garabu Tuubaa, xaajub ñaareel bi foofu la jeexee. Ñaan suñ borom defal ñu dégg ak topp te fayal ñu Seexul Xadiim. Di ñaanal baax suñu Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadiim, suñ borom dolli ko fa yàggal tam ànd ko wér te àggale yéeneem. Waaye di sant itam bu baax a baax mboolem ñi doon topp lii di yóbbali yëpp, di jaajëfal baax Serigne Mbaye Diop Mouhib mi nga xam ne itam moo koy yaatal ci internet bi. Mu mel ne ñëw nañ ci tàmbale gi ci bunt bi nga xamee ne mooy numéro 1 ba ni ñu egsee ci jeexintal bi nga xam ne mi ngi toll ci 202 buntu, muy 202, lépp di njàngaleem ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Bul fàtte abonné ci Kassida Plus TV. Merci mes amis, abonnez-vous et partagez les vidéos.